Asalaamaaleykum téléspectateur Kajoor Info, ñu ngi am mbégte di ànd ak yéen di seen émission Espace Jeune di am weer bu nekk fii ci Kébémer. Ñu ànd si tey ak sama naataango bu sopp bii di Pape Sow. Pape Sow, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Zeynab, maa ngi lay nuyu bu baax. Di leen nuyu, di leen dellu, di leen jox seen wàccuwaay. Donc tey ñu ngi fii nag ci seen émission Espace Jeune, ñu koy amal fii ci seen chaîne préférée di Kajoor Info. Donc muy émission boo xam ni donc dañuy dox ci thème d'actualité. Te ñu leen thème bu am solo, muy espace, muy divorce précoce. Mu nekk thème boo xam ne aussi dafa fréquent ci àdduna bi, donc ñëpp di ko dund. Tey nag loolu la war a waxtaanee. Donc je pense que time bi bariwul, dañuy dugal suñuy invité rek ñu joxe seen nuyoo, Zeynab.
Ñu bàyyi kon suñu invité yi, ñu ngi leen di dalal, sëñ bi.
Aouzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu auditeurs yi nga xam ne ñoo ngi déglu, ñoo ngi seetaan Kajoor Info. Di jiital ci nuyoo bi nag le directeur ak personnel bi nga xam ne ñoo ngi ci liggéey bi yëpp. Waaye di nuyu nag ñi nga xam ne ñoom lañ toogandool ci jataay bi, di rafetlu bu baax jataay bi, di rafetlu thème bi nga xam ne moom lañ bëgg a traité. Di nuyu Pape Sow ak naataangoom bi mu toogal ak ñu toog ñëpp. Ko defee ñu jàll si yeneen.
Asalaamaaleykum, nuyu naa ñëpp, di ziar ñëpp. Pape Samba, maa ngi lay nuyu. Comme l'invitation a été forcée, donc je suis là.
Merci beaucoup.
Nuyu naa ñëpp, yéen a ngi si jàmm. J'espère que ñëpp aussi ñu ngi si jàmm, di kontaan aussi teew si émission bu baax.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu ñi ma fi fekk aussi, di nuyu Zeynab, Pape, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Salaamaaleykum waa Kajoor Info, maa ngi am mbégte ak contentement teew fii si émission bu mag bii di Espace Jeune. Ñu war a waxtaanee li nga xamante ne moom mooy ñi nga xamante dañuy teel a dugg ci sëy, di ci génn, di ci teel a génn. Loolu la ñu war a fas yéene wax. Man nag maa ngi tudd DJ Ella bu rajo Kebs FM.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Salif Diallo, maa ngi nuyu ñëpp ñu ma fekk ñëpp, Pape Sow ak Soxna Zeynab ak invité yëpp.
Merci beaucoup, Pape.
Waa, gis nga ni ñu nuyoo, donc muy Oustaz Pape Fall ak Soxna Koumba Sène ak suñuy invité yëpp. Donc tey ñu war a waxtaanee nag thème bu am solo. Comme ni ko DJ Ella waxee, mu nekk thème boo xam ne mooy xale jigéen ñi. Tey boo jëloon 100 %, tey jii je pense que 50 % yëpp tey jii perte nañ seen sëy. Donc loolu nag lu ko waral, jigéen ñi la, góor ñi la, côté finance la. Je pense que koo gis rek mi ngi wax, mais tey dina leer fii ci émission bi. DJ Ella, ñu ngi lay nuyu bu baax. Donc comme ni nga nuyoo, ñu ngi lay dalal. Tey da nga sañse sax, macha Allah. Lan nga xam ci thème boobu ak loo ciy wax?
Waaw, damay am mbégte ak contentement bu baax di wax rek vraiment da nga laal benn point bu sensible. Mu nekk point bi nga xamante ni yaakaar naa ne moom mooy jàngoro bi sonal suñu yaay yi, sonal suñu papa yi, sonal suñu nijaay yi, sonal tamit ñi nga xamante ne moom mooy tey kilifa yi nga xamante ne tey ñoo nekk ci réew mi yëpp. Je pense que tey dara gënul metti tey nga jël sa doom si âge bi nga xamante ne mooy âge de moins de 20 ans wala 19 ans wala 18 ans, nga dugal ko tey ci néegu sëy, nga am ci yaakaar, ay kilifa taxaw sos loolu, wax ko, dox ko ba mu sotti, ba ñu def liñ ci war a def, mu dem fa ba naa du fa def sax ay 6 mois wala un an mu divorcé. Loolu dafa nekk li nga xamante ni y a des problèmes, ay problèmes la yoo xamante ni dafa bari ci société bi, ba nga xamante ni tey jii, tey waxuñu ne tey mën nañ convaincre ñëpp, mais dama jàpp ne tey bu ñu jugee ci jotaay bii, yaakaar naa képp koo xamante ni yaa ngi suivre Kajoor TV, yaakaar naa ne di nga ci mën a jëlee jàngat wala expérience boo xamante ni, wala tey xam-xam boo xamante ni tey di nga mën a téewaat toogaat ci nga xamante ne mooy ci biir néegu sëy. Te sëy dafa nekk li nga xamante ni, maa ngi jéggalu, sëy dafa nekk li nga xamante ni maanaam dafa sensible, secret yi ci nekk lépp kenn mënu koo wax. Mu nekk aussi tamit li nga xamante ne mooy tey boo seetloo sëy yi ni ñuy divorcé, man si sama xalaat bu gàtt mooy benn nit ki dañ ko dul may ki mu bëgg, wala tey intérêt dugal ko ci, maanaam xaalis, wala tey ku góor ki taar dugal ko ci, wala mu xemmem ku jigéen ki. Ñaar yooyu, ñett yooyu noonu mooy li nga xamante ne mooy symboliser ba nga xamante ne tey yenn sëy yi du mën a yàgg.
Damay ñëw si intérêt boobu, parce que gis nañ léegi nii, mën naa ni xale yu jigéen ñi léegi dañuy gis rek waa ji am na xaalis, ñëw si surtout famille côté yaay yi, danañ gis ni ki ni kii ñëw na kat bëgg sama doom, ñu ne am na xaalis, ñun nañ ci dugg ndax ay am kii mën nañu dimbali, mën nañu génne situation bi ñu nekk. Côté xaalis comme côté intérêt bi ngay wax noonu.
Intérêt boobu noonu, boo déggee ma lay waxee côté intérêt bi, intérêt dafa bëri façon. Parce que intérêt, nit dina topp nit ndax alal, nit dina topp nit ndax succès, nit dina topp nit ndax taar.
Léegi ñett yooyu noonu moo fi nekk. Wala nit topp nit ndax situation. Di nga gis jigéen boo xam ne day yërëm góor mais du ko bëgg. Ci ay situation am la koy yërëmee ba Yàlla def ku góor ki day amul xel tuuti, day jàpp ne ku jigéen du ko bëgg.
Merci beaucoup. Donc dañ lay dagg ndax je pense que da ngaa log micro te jigéen ñaa ngi ñuy toog, ñoom it faaw ñu tontu. Donc dégg ngeen li wax ci côté finance, mu ni côté finance, madame Koumba Sène, loolu lan la nga ciy indil?
Bon, en fait, defe naa àddina lépp lu précoce rek day andi problème, que ça soit la grossesse précoce, que ça soit leneen ak leneen, lu précoce rek day andi problème en général. Boo defee étude. Donc tey mariage précoce mën na andi divorce précoce.
Ah, donc mariage précoce mooy indi divorce précoce.
Mën na ko andi, mën na ko andi.
Ci naka?
Mën na ko andi ci kaw ku jigéen gi. Xam nga, à l'âge de 16 ans, 15 ans, xale boobu xamul lan mooy àddina, xamul lan mooy maturité. Day dugg ci néegu sëy, au fur et à mesure day dem ba découvrir des choses yoo xam ne warul foog ne war na mën a nekk ci néegu sëy. Alors que je pense que déjà xale bi bu ñu koy may, war nañ mën a bàyyi mu am tuuti maturité, parce que sëy dafa yàgg.
Kon da ngaa bëgg wax ne xale bi xàmmewul ndoxaan ak sëy.
Xàmmewul ndoxaan ak sëy. Période bu précoce boobu aussi, pour man, da ciy jouer. Et moom, elle a tantôt mosoo wax na sànq tantôt affaire matérialisme. Je pense que matérialisme, ñun daami en général ñoo koy andi, parce que ñooy ñëw xew 1 million, 2 millions. Ce qui est sûr que ku xew 1 million, 2 millions, boo yeggee sa kër doo am loo lekk. Loolu c'est évident. Am nga sëy ak milliardaire, xew boo xam ne da ngay ñëw def 3 solo, 4 solo. Ñun duñu ay tubaab, nous sommes des Sénégalais, dañu nekk ay Africains. Donc pourquoi pas jigéen ñi di sóoraale, parce que loolu mooy andi tas yu bëri. Après da ngay dem sa biir néegu sëy, boo waxee ku góor ki ne pourtant sa takk dama ci sonnoon, alors que loolu kese du sëy. Donc ak yeneen facteurs, yeneen facteurs.
Ci góor ñi la wala ci jigéen ñi la?
Les deux à la fois.
Ok.
Mën na nekk góor comme mën na nekk jigéen.
Kon ñu dem ci Salif. Salif.
Waaw, comme li DJ Ella wax rek, ndax boo xoolee sëy yu bari bari bari, lu koy tas mooy jigéen ñi d'une part dañuy maanaam toppandoo moo leen ci dugal, ndax dafa neex nga toog ñu ne la heure ménage, nga toog sa diggu lal, maanaam yow portrait moo la dugal ci sëy, portrait, nga toog ñu photo la, nga tegale say tànk, heure ménage, après ñu tegale ci heure divorce. Léegi dañuy am ñoom benn.
Donc kon ni ñuy partager heure ménage, bu ñu ko doon partager heure divorce, je pense que ni kon statut yi dina fees quoi.
Mais xoolal, affaire bi timing la quoi, timing. Ndax da ngay def 1 an, 2 ans nga divorcé. Yaa ngi comprendre?
Ok.
1 an, 2 ans nga divorcé. Après ñu laaj la, nga ne delloo naa ko ndeyam. Alors que da nga ko delloo koo xam ne daf ko miin quoi, pour man.
Ok.
Mais loolu yaakaaroo leen ni que ni problème de manque de compréhension lay nekk parfois, wala manque de tolérance en fait ci entre góor yi ak jigéen ñi? Parce que divorce précoce, man dama yaakaar que ni c'est pas parce que c'est pas que xale yu ndaw yi kese la, ay magum jëmm ñi ngi sëy, ñu ngi dem di sëy seen te seen mariage du yàgg, même pas ay dama te ñoom elles sont matures. Donc est-ce que du parfois manque de tolérance tam entre góor ak jigéen?
Sur ce, la responsabilité, elle est partagée, parce que d'une part waajur yi dañ ci am part, xale bu jigéen bi ki nga xam ne moom moo joxe accord am daf ci am part, ak ki nga xam ne mooy ku góor ki. Comme par exemple ku góor ki moom dafa nekk par exemple muy Europe, comprendre nga, moom doxaanul, dafa jékki-jékki am xaalis, ñu proposé ko nit pour mu takk ko. Bi mu ñëwee amul foofu, dafa fekk koo xam ne mook Pape Sow ñoom ñoo doon génn. Léegi bi ñuy génn, mu ñëw jaay ko doole. Da ngay dem, da ngay am benn copine boo xam sax daf lay conseiller ne la yaa ngi dem, mais bul fa am doom.
Parfois xale jigéen noonu la ñuy def.
Boo xoolee 2 ans la fay def, dafay divorcer, du fa am doom, du fa am dara. Foofu mbëggeel amu fa, xaalis moom moo fa am.
Maanaam kon actuellement daal li influence jigéen ñi mooy heure ménage, toog sa kaw la yaay ni alhamdulilah. Donc ñu jëm ci sama femme bu ñaawal bi, tur bi Aïda Faye. Donc Aïda Faye, yow xam naa bon duggagoo ci mariage te dégg nga li wax, donc tendance boobu laal na la wala laalagul, ak lan nga gis ci divorce précoce?
Bon, man ci benn côté divorce précoce damay blâmer góor comme si que damay blâmer ku jigéen ki, parce que parfois nga nekk ak góor, au lieu que moom mu ñëw wax la vérité absolue li nekk ci moom, du ko def, dafay nëbbu boppam ba yow nga dugg ci mariage bi, dugg ci moom. Après ci nga découvrir lu bari que ne kii dafa doon fen, waxu la dëgg. Léegi nag loolu mun na indi divorce wala dara. Am na jigéen yoo xam ne tamit dañu matérialiste, ñoom matériel moo leen dugal ci lépp, seen lépp matériel la. Tey dañ naan Zeynab am na lii, dama ko war a am. Tey bu fekkee sa jëkkër dooleem yeggul fenn, mariage boobu mënul yàgg. Kon yaakaar naa ne donc te ñoom ñaar ñëpp dama leen di blâmer.
Mais est-ce que du ñun jigéen ñi tamit ñoo bëgg parfois affaire yooyu noonu ba tax góor ñi di ñu wax loolu noonu? Est-ce que du ñun ñoo bëgg ñu ñuy jaay ay affaire lii waa, parce que duñu woon seen li ñu am moo tax ñu ñuy kiiwee noonu?
Bon, Je suis pas d'accord.
Parce que tamit nit ki loo ko bëgg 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 ak lu mënti metti metti, bul ko fen, parce que relation bu ay fen lal, fen moo koy tas. Tu comprends? Moo tax man nit ki, man je préfère bu nekkee loo ma bëgg bëgg, wax ma dëgg. Su ma la laajee nga ne ma: "Ah, man kat aw ma, mën naa laa defal lii, mais lii mënu ma la koo defal." Foofu problème du am. Même su ma duggee si yow, dinaa xam ne carrément mosoo mën a bu sa bopp. Kon man jàpp ma ni que foofu kii.
Ñu bàyyi oustaz moom tamit mu daal di intervenir ci côté diine bi. Lan rek nga ñuy wax sànni tuuti ci divorce précoce?
Waaw, ñoo ngi nuyuwaat ñëpp. Kii moom xam naa ne lim ci xam bariwul ndax célibataire la moom. Moom bu ñu duggee ci point kii rek, célibataire yi mën naa kii, te célibataire yi moom dugal leen ci camion sànni àll ba rek moo ci baax. Bu ko defee si gàttal rek, damay jël ci li ngeen wax, indi aaya, indi xadis, mais aaya, xadis lépp ñoom dañuy wax ak jamono. Jamono lu mu dikk rek, lu mu indi rek, Yàlla wax na ci, yonent bi wax na ci, te dëppoo na ak jamono tamit. Xëy na ka koy wax mooy xam na mu koy waxee. Hélas, dafa wax loo xam ni xadis la. Yonent bi moo ne: tunkaxul mar'a li arba'in, li maaliha, li jamaaliha, li xasabiha, li diiniha. Nee na nit ku ni bërët rek di takk soxna, ñeent yi moo la ci yóbbu. Benn, da nga koo gis mu rafet. Benn, dafa am xaalis. Benn, jikko ja moo la neex. Benn, wala askan bu mu bokk ci nga xool dugg si. Yii la yonent bi ne la nag ñett yi moom baax na lool, baax na, mais bii moo ci gën, bàyyi ko xel. Mooy alal ji baax na, askan baax na, taar tamit am na solo lool, ñaaw moom doy na waar. Mais nag nee na li ëpp solo nag ci yooyu yëpp, parce que léegi-léegi da nga am soxna boo xam ne xëy na peut-être ni mu war a rafete rafetewul noonu, te ku wax nga ne sama soxna moo dàq, parce que lan la? Jikko bu mu la wan la. Yonent bi nag ñu xoolal valeur jikko ju mu yor. Moo tax yi nga xam ni mooy tas sëy, yii nii la, yii yi mënoo ko cee génn. Bi ci njëkk mooy ñun muñatuñ. Muñ. Muñ góor ak jigéen, te jamono ji ñu toll sax, góor moo moom muñ, ñun ñoo war a muñ pour l'instant. Beneen bi mooy, beneen point bi mooy jéggaleetuñ, maanaam jéggale. Mooy suñ soxna def loo xam ni mën nañ ko jéggale, ñu bàyyi. Beneen mooy jëlale wuñ, dañuy topp action ba mu sës. Beneen bi ci point jigéen ñi la, mooy dañoo mën a xemmeem. Da ngay dem si kër jàmbur, fekk fa dara matériel, nga dikk ni sama jëkkër bu ma utuloon, topp loolu, topp loolu ba mu indi problème seen jëkkër. Beneen point bi mooy bëgg. Mooy da nga wax sànq bëgg, comme li El Hadj wax, mooy gis nga mbëggeel fu mu am rek, yërmande dafay dugg. Kon faaw couple yi ñuy bëggante. Yii bu amee ñuy jéggalante suñu, ñuy jël, ñuy muñ. Yaakaar naa buñ indiwaatee sëyu mag, parce que wax naa ko barki démb si rajo bi, ah, nee naa la mag ñi dañ daan am ñeenti soxna ci kër, ñeenti soxna gérer ko. Léegi ñun dañoo am problème mu ñaar, ñaari soxna lañ am problème. Ku ci indi beneen rek, kenn ke moo moytu mu dem wala ki dikkaat am na kuy dem sax dafa am lu lay sol ne la sa waay préparé woon. Léegi jigéen seen bañ wujj yëpp lenn la, mooy wujj moom dikk dégg tas. Kon ma mënuma jàpp ni teel a maye la, non, parce que ki nga teel a maye sax, gëm naa ni nga gën a mën a yor, xamul dara, mën nga koo yor, maîtriser ay mbiram.
Mais est-ce que gis nga benn xale bu xamul dara nii nii nii?
Non, maanaam bu ma nee xamul dara.
Non, mais xam nga tamit yow da nga dikki ci problème mag ñeeg diine nii, mais est-ce que réellement gars yi xam nañ lan mooy sëy? Parce que gars yi de sëy ak doxaan moom actuellement kenn xàmmeetu ko.
Sëy ak doxaan kenn xàmmeetu ko.
Non.
Mais xam nga dama ni waxuma côté maanaam ni xale bi xamul doxaan peut-être. Mais maanaam ki nga xam ne ndaw la, mooy gën a mën a neex a orienté ka ki nga xam dafa tolloog yow at, wala ki la mag. Moo tax booy takk bul jël mag de, jëlal koo xam ni ah waa, c'est-à-dire.
C'est-à-dire da nga ne ki nga takk bi mu nekkee xale, ku nga gën a mën a orienté. Oustaz, takkal xale bu ndaw, nga xëy suba tourné, mu gis kii def ay rastaam yu baax, def dàllam yu baax. Oustaz, à un certain moment dootu la gis, parce que yow âge bi nga koy jël, li mu waroon dund à son âge dund ko. Non, demewul noonu sax. Non, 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 may ma tuuti ma àggali, parce que dama ko gis gisati ko.
Waaw, mën na ne moo tax may la kooku mbëggee la ma des.
Parce que del xool paa yi nga xam ne
Ndax xol du bëgg di bañ. Ndax am na
Fan la relation yooyu di mujj? Day àgg du àgg.
Maman, am na xale jigéen yoo xamante ne ay xale lañ, ñi ngi sëy ak mag. Bëgg mag ji, bëgg ko bëgg goo xamante bëggeew ñu ko woon sax, musuñu ko bëggee góor bi taxaw si seen kanam. Ku weddi xoolal soxna Aysa, soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye exemple la ñuy jël ci ñoom, mais royukaay lañ. Ñoom ay royukaay lañ. Soxna ay ñoo ñu bu yéen jigéen ñan ngeen war a roy? Soxna Xadijatu, soxna Aysa, soxna Maam Jaara Buso, yaay asu jànq, yaay baay. Góor ñi ñi ngi war a roy Seyduna Muhammad. Topp bu jotee toppal ku la neex, waaye bu roy jotee. Waaw, maa ngi ñëw. Non, lii apparence la. Xam nga lu ëpp solo mooy jikko, xol. Xol mooy nit.
Non, damay blague.
Non, waaw, non, maanaam xam nga désiré. Non, attends. Xam nga li ëpp solo jikko. Yonent bi roy ñu ko ci solu, roy ñu ko ci dox, Roy ñu ko ci melo parce que mënuñu mel ni moom. Xam nga lu ñuy roy ci moom? Jikko. Yàlla jikko bi la tagg ci moom. Tey mën nga def, tey mën naa def nii, man kii tey imam bi munul jàpp ne kenn mënul taxaw ne moom moo ma gën. Munul nekk. Yàlla ki gën moo ko xam. Mais li ëpp solo mooy xol. Xol bi na rafet, na jikko ji rafet. Ndax yéen bañ koy tagg, taggeew ñu ko woon ci li nga xamante ne mooy rafet ak taar ak yooyu. Dañ ko tagg ci jikko.
Mais di aussi ñu duggaat ba léegi ci thème bi, yaa ngi génn thème bi, yaa ngi génn thème bi.
Mais xale
Non, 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 non.
Waaw, maa ngi ñëw.
Non, non, dugal ci thème bi.
Waa, xale mën na sëy. Moom laa
Je pense que ndaw si dafa xaw a laal sa xol tuuti.
Non, non, du
loolu. Non, da ngay wàcc, wàcc, wàcc. Non, non, wàccal rek, wàccal, wàccal. Non, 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 wàccal.
Salif.
Wàccal, wàccal.
Xale mën na Waaw, maa ngi ñëw, imam.
Digga ci lim la wax ba léegi.
Xale mën na sëy ak mag. Mu daal di dox neex ba romb neex. Nga gis grand yow fii bu ñuy wax ndaw yi ñooy tas. Mës nga gis paa bu tas ak xale? Amul. Ñun jeunesse bi, ñun ñooy tas suñu sëy yi. Nan la ñuy tasee suñu sëy yi? Benn portable ci la bokk. Fiir.
Loolu c'est un point.
Fiir ci la bokk, fiiraange bu ëpp. En même temps léegi rek soxna Fat Faye wax na ko, mademoiselle Faye. Ak li nga xamante ne mooy nga ñëw ci jigéen, gondi ko lu nekkul ci yow. Ñëw ne ko man am naa lii, am naa lee, xam nga sama kër nangam, te li ngay wax dara du ci dëgg. Ak li nga xamante ne ngay doxaan ñëw di ko wan loo xamante ni boo ko takkee doo ko def.
Là, je suis d'accord. Waaw, loolu de d'accord naa ak.
Loolu bokk na ci li nga xamante ne moom mooy tas diggante, teel a tas diggante, parce que da ngay doxaan jigéen donte amoo fistine, 10 000 yi nga jote maneebaru, nga ñëw won ko, propose, jox ko ko, jënd, booy ñëw këram jënd lu ne, lu ne nga won ko ko, tabaski lu mën a jot nga xottil ko nicement, bu ñëwee takk ko nga indi ko sa biir kër. Te yow xoolal bu ñëw fa ba nga xasee am ak moom, am na ñoo xam ne bu ñu amee ak yow benn doom pare nañ ci yow, dañuy xooli leneen. Xemmeem. Am na jigéen ñoo xamante ne nag ñoom ñu imaam waxee ne ñun dañoo war a muñ, am na jigéen ñoo xamante ne tam munuñu muñ. Léegi nag mariage divorcé yu teel yooyu noonu, xam nga lu ko waral, luy saafara si mooy nit ku nekk na xool ki nga xamante ne moom la bëgg, ñu bëggante, mu nekk loo xamante ne nii duñ ci xool benn intérêt, ñu daal di sëy.
Kon intérêt moom moo ko lal quoi.
Intérêt mi ngi ci, fiir mi ngi ci, comprendre nga, ñàkk a gëm sa bopp tamit mi ngi ci, ñàkk a doyloo ngi ci.
Salif.
Waaw, ndax gaa yu bari dañuy xelmem rek, comme genre Pape bi. Mën nañu gis jigéen mu neex leen lool. Maam Pape Sow laay wax, waxuma la Pape Sow laay wax. Mu neex leen lool. Maam li ci ginnaaw lañ bëgg a xam. Su ma nee la ci ginnaaw, wax ju àgg dafa ko moom. Comprendre nga? Ndax tey am na benn xale bu jigéen doon na ma wax ay jamono, mu ne ma may gu njëkk, may gu dëggoo ko gën. Ma laaj la ba xam mës ngaa gis sëy boo xam ne 250 000 moo ko takk, divorce am na ci. Yi ngay dégg yëpp ay millions la. 1 million, 2 millions, iPhone 13. Te jamono ji iPhone dafa tas réew mi. Ku ci dox boo yor iPhone pour yow fi mu toon yoroo dara. Ñu yóbbu la appartement. Xale yu góor dañ lay nax. Appartement lañ lay yóbbu, jël la. Buñ la utiliser ba pare bàyyi la dem seen yoon. Li tax ma ne sànq responsabilité bi elle est partagée, mooy suñu waajur yi. Ndax am na loo xam tey bu fa dara amul nga def fa dara rek, am na lu ñu lay yaakaaree. Dana jaral ñu fekk koo xam tey moo Saliou ñoo doon génn. Nekk ci relation bu neex, mais Saliou yorul. Mais mbëggeel la fa am. Mënul joxe. Ela dafa yor xaalis, yor 4x4.
Jaar fa tey rek.
Jaar fa tey.
Foqati ko.
Jox leen ñu reer, jox leen dibi, jox leen boisson. Saliou moom mënul lool parce que wax ju neex la mën. Comprendre nga? Léegi bu ko defee moom day ñëw ñu proposé ko mariage, mu ne waaw, acca femme bi ni noo man bugguma, Saliou laa bëgg. Yaay ji day dem, da koy jéem a maru peut-être, day dem def lu ko neex.
Mais problème bi tamit, est-ce que nekkul tam ci côté jikko yi ñu wax? Parce que jikko yi loolu am solo, roykaay. Ñun léegi amatuñu roykaay. Parce que bu dee si yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam la ñu war a roy ak soxna Xadija, ñun jigéen ñi, mais léegi loolu amatul.
Yenn saa yi Yenn saa yi goro yi ñooy tas sëy yi sax.
Léegi naxante bi moo ëpp léegi. Am na ci, am na ci.
Yenn saa yi njëkkee yi ñooy tas sëy yi. Yenn saa yi goro yi ñooy ñëw tas sëy yi. Yenn saa yi njëkkee yi ñooy tas sëy yi. Yenn saa yi rakk jëkkër yi ñooy tas sëy yi. Yenn saa yi nijaay yi ñooy tas sëy yi. Yenn saa yi tamit jëkkër ji tas sëy, yenn saa yi jabar tas sëy. Léegi nag loolu lan mooy problème bi? Problème bi, xam nga olof dafa ne nañ ko jëfe boo gis nañ ko waxtaane moo jiitu. Lépp lu amul couple bu amul compréhension aussi, amul communication du dem. Compréhension moo jiitu ci lépp lu mu mën a doon. Tey suñu ànd bi bu ñu comprendre te du jarul du dem. Yéen ñaar yéenay président débat bi, bu ngeen comprendre te wul ñun duñ leen lijjanti. Comprendre nga? Waajur yi nag ñun ñu comme ñun ñooy waajur rek boole nañ leen, ñun ñoo ngi taxawee ne léegi sëy couple dafa war a nekk ngeen doon comme imaam ak soxna.
Maanaam amatul benn encadrement quoi.
Comme imaam ak soxnaam, su ma ko fekkee si kër ga damay kontaan. Tubaarkàlla macha Allah, day bëre, day kaf, Day ree ba yenn saa yi sax mu boot ko, damay reetaan bay bëgg a dee. Day boot. Xam nga, maanaam couple dafa war a neex. Sa jabar dafa war a nekk ki nga xamante ne sa xarit lay doon, sa confidence lay doon. Yow jigéen, sa jabar bu fekkee day yëngu ci wàllu média, bu fekkee artiste la, bu fekkee imam la, bu fekkee tey lu mu mën a doon loo xamante tey day laaj mbooloo, na nga am compréhensif. Waaw, na nga am compréhensif. Boo ko amul rek, bu yàggee di nga ko indil stress. Te gis nga noonoo yu bari day wàññi mbëggeel. Da ngay dem ba benn instant, comme garab goo xam, comme xoolal garab gi ak bee, dañoo ruus, kenn roosew ko. Ndax lan? Luy roose loolu mooy wax ju ne ak dalal. Jigéen liñ ciy taamu mooy mu dal, nooy nepp.
Aca Fatou.
Si li nga wax noonu laay ñëw, ku jigéen dafa war a dal. Mais si ku góor ki tamit dafa war a dal. Parce que tey ji bu fekkee danga maa takk teg ma si kër gi ba pare dem di doxaani, est-ce que tamit foofu dal dina fa am?
Micro, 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 Fatou, micro nga ni.
Bu ma takkee teg ma si kër gi dem di doxaani, est-ce que foofu dal dina fa am? Soo ma doxaanu doo takk ñaareel. Mais non, non, non.
War am wujju, wujju ci la bokk. Yéen moo ne ñeent.
Mais lépp day dem, day am si respect.
Ñeent la wax, ñeent.
Mais dañ ne la lépp na am ci respect. Parce que tey mën nga ma takk, d'accord naa nga am deuxième femme, parce que jullit nga, am nga droit ba quatre femmes. Mais tamit lépp na dem si droit. Tey jii boo dikkee ni ma kat bëgg naa jël deuxième femme, waxtaan si ak man.
Kon da nga koy yàq.
Du question yàq, du ñëpp yemuñu.
Ba pare xaaral.
Ngay ñëw ngay wër dem Wàcc ma fi xam nga mën ngaa génn dem génn guddee tëdd si bu fu la fekk yaa ngi sa téléphone, wax ju neex mënatuma ko am si yow wala lenn.
Da koy yàq.
Mais loolu du respect. Sa jabar day dem ba découvrir à la fin que ni kii dafa nekk ak beneen jigéen, moo tax
Ok, Fatou, mais oustaz, est-ce que war ngaa mën a takk jabar aussi tamit bàyyi ko ba yenn heure yi nga nekk di taxawal aussi?
Waaw, xam nga jigéen dañ koy respecté. Ndax ki nga xam ne dafa bàyyi ndeyam ak baayam, lekk am na fa, naan am na fa, ñëw si yow. Dafa am cër boo ko war a jox. Mais bala may ñëw si yooyu, dafa am lu Ella souligné sànq. Mooy bokk na ci tamit liy waral sëy yi tas. Mooy communication bi dafa des léegi. Waaw. Sëy yu bari, koo dendal moo koy yàq. Wax na ko sànq. Mooy kilifa dëgg, kilifa responsabilité nga am. Yow góor, yow yaa yor responsabilité. Il faut que nga teey. Suñu borom dafa ne sànq, wax naa ko Saliou, daf ne in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Moo xam sa yaay la, moo xam sa rak, moo xam sa mag. Ku dikk ni la sa soxna si kat nangam dafa tàyyeel, sa soxna si gis naa ko muy génn guddi, te mosoo gis ci moom loolu, bul tëb rek attaqué ko. Bari na diggante yu bari yu yàq lool la. Bu la nit ñëwee wax la dara, yonent bi nee na laysa shadidu bi sura, innama shadidu man yamliku nafsa indal ghadab. Mooy bu dikkee rek ni la sa soxna si nangam rek, teeyal nga gëstu loolu, est-ce que am na wala amul. Sa waay, bari na lu ñuy wax ay diggante. Soxor moo tax wala bëgguñu seen diggante bi dem, ñëw sos ay mbir. Donc yooyu góor yi tamit nañ koy bàyyi xel bu baax. Jigéen ñi aussi ñuy wan baat. Xam nga, wan baat, c'est-à-dire lu ñu leen wax rek luy tëb rek song ku góor gi.
Wan baat.
Waaw, wan baat, loolu olof la. Xam naa say daay xamuñu ko ñoom. Dégg nga, il faut que loolu mu am seen diggante. Beneen mooy comme li mu wax sànq.
Ah. Sadio, ci côté tarbiya ngay dikk, mooy jigéen dafa war a tarbiya jëkkëram. Mais fii est-ce que tarbiya, est-ce que nit ñi léegi nekk nañ ci dimension boobu noonu?
Xam nga, man xam naa seen Xam naa ñoom fi ñu toll, fi jamono ak fi gars yi toll, xam naa fi mu ne boo duggee si tarbiyu sa jëkkër rek, ay da nga ko war a sukkal, da nga ko war a defal lii rek, débat bi day dugg beneen cas.
Non, si.
Xam naa leen. Mbëggeel fekk ma ngi dund rek ci diggante, gëm naa ni divorce mën na faa bañ a gaaw a am. Divorce yu bari, comme ni Ella wax sànq la, mbëggeel bu ruus ba jax tàkkal. Te mbëggeel dafa mel ni garab, il faut que ñu koy suuxat, di ko dundal. Dundal boobu nag ci góor la gën a gaawe. Jigéen léeg-léeg da nga koy, comme li nga wax sànq, léeg-léeg nga ut dara fekk ko ci néeg bi, ah, yor ko si ginnaaw, bett ko, jox ko muy lu mu bëgg, mu kontaan bég. Ñu leen ni ah, comme noonu ñuy def. Xam nga, loolu dafa baax. Ah, surprise yooyu ngay dox ak moom, loolu day tax mu mbëggeelam di gën a yokk, mu lay gën a bëgg. Gis nga ma la wax. Beneen bi mooy ñaari, sànq wax naa ko kii, ñaari nit ñuy ànd ñoo gis ren ba déwén amuñu problème, am na kuy bëgg a dee. Te jigéen moo gën a suufee xel ci benn côté. Il faut que yi muy def, Yàlla bindul ñaar ñoo xam ni duñ am problème, amul. Ku bëgg nag am soxna soo xam ni moom du am ak yow problème, booy nga dee dem alaxira, xoro ay ne moom amu fa moom. Mais fii bu dee ku am ak yow problème nga teqale ko ak moom rek, moom doo yàgg ak kenn. Bari na ñoo xam ne duñu yàgg ak jigéen. Donc il faut que ñu leen di neexal.
Ci mën naa ñëw peut-être ci manque peut-être de tolérance, comme li soxna si waxoon sànq, mu ne ñun jigéen ñi parfois dañuy wax dépendance, dañuy liggéey, am salaire, suñu borom kër di liggéey. Parfois est-ce que tamit Kenn ku nekk jàpp ci kenn. Ku góor ki, est-ce que du démissionner? Est-ce que nekkul benn genre démission ci wareefu borom këram ci ay dépense kër geeg yooyu noonu? Dafa reculer daal ni comme que soxna si mi ngi liggéey, moom na ko bàyyi lépp. Loolu tamit, est-ce que parfois tam nekkul problème cause divorce?
Waaw, xam nga l'islam ci tënk.
Jom dong la, ñàkk jom. Boo demee ba sa jabar di liggéey, yow nga war a góorgóorlu jàppale ko, nga naan kay ay damay rocceeku del def, da ngaa ñàkk jom. Góor du ñàkk jom, góor day am jom. Kër góor moo ko yor. Boo demee nag ba manqué jëloo say responsabilité sa kër, boo tasee sa kër, bu tasee yaa ko tas. Nit ñàkk du mu tax nga ñànki. Nit da ngay am jom, da ngay am dignité sa bopp. Yaa may dégg? Sa jabar na doon milliardaire, mais li mu mën a am, bul xool loolu, yow nekkal ci li nga war a nekk rek. Comprendre nga? Waaye nag li nga xamante ne ma ñëwaat tuuti ci thème bi, mooy li nga xamante ne moom mooy sëy yi gaaw a tas ci ndaw ñi. Sëy yi ñu takkoon 2020, 2021 yëpp, 2022 tas na. 2020.
Di yëpp ndax sama
Am na ñoo xam ne dañoo mën a fen. Am na ñoo xam ne dañoo mën a fen. Maanaam yow da ngay yor jigéen, da ngay yor jigéen sa biir kër, maanaam nga war koo defar, defaroo ko, nga génn di defal as ndaw. Loolu tamit dañ cee war a wax, dañuy fen. Góor ñu bari dañuy fen. Yaa ngi
Mooy kon góor ñi kon dañuy sàmbalaar quoi.
Non, dañuy sàmb alaar. Sa jabar da lay laaj 5000, nga ni ko awma, nga génn ci biti gis borom sëba comme ku mel ni ay dami, nga dem topp ko, mu yóbbu la ci ruq la raayal la sa ndong, jurgóor la nga jox ko 10 000.
La ñuy taxaw naa soxna si damay bañ greffage.
Non, ba pare Ba pare dañ ciy boole naqari deret gu metti.
Greffage baaxul.
Loo leen wax ñu xuloo ak yow.
Te da ngeen a démissionné yéen. Góor ñi dañoo démissionné. May ma tuuti rek, demal ci école yi, laajteel ñan ñooy fréquent ci école yi. Jigéen ñi ñoo fay ñëw di xool seen doom yi ndax duñu jàng. La preuve, yéen les étudiants, boo leen dem ko leen laaj papa, doo leen laaj papa. Quand vous avez des problèmes, kañ ngeen di woo?
Mais jigéen mooy borom kër.
Doo defal nag ma àggali, Yàlla bu yaay ji di liggéey.
Jigéen mooy borom kër.
Dañu dem ba xale yi ñemeetuñu sax laaj seen papa.
Jigéen ay borom kër.
Non, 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 non.
Góor du borom kër, jigéen mooy borom kër. Dañ ne jigéen mooy borom kër.
Ma àggali.
Vas-y.
May ma ma àggali.
Allez.
Xam nga tax ma leen da ngeen démissionné? Boo gisee en général ñaari fonctionnaire yoo xam ne dañuy liggéey, del xool, man dama ko gis, kenn nettaliwu ma. Dama ko gis, kenn nettaliwu ma. Bu weer dee, ku góor xam la la soxna si daa mel ni salaire am na de pour yow. Xam nga jigéen dafa bëri yërmande, day dem waa di ko nax, day dem fayee ku ji ñëw décanter les premières situations toog. Lu leer la, dama koo gis. Nga dem ci école yi, fayuñu école yi, jigéen ñee koy fay. Donc yow ku jigéen ki dina dem ba dootul am force continuer la mu daan def. Danaan sëy bi xaaral ma ne ko fi teg, ndax sama doole mu ngi jeex. Li sama maam daan wax, sëy day jeexal doole, doole jaa ngi jeex, poche baa ngi bët, nga xëy suba nag waa jëm takk ñaareel wax ji.
Léegi mooy li ma lay doolil, maa mooy li ma la ciy doolil mooy ñàkk jom gi. Te li nga ci xamul nag, dañuy xuloo à partir, xam nga la ñuy commencé xuloo le premier, la ñuy commencé xuloo ba le 15.
Mais Salif, man ma la gisee nga toog fi ba léegi, yow góor ñi ngay xas quoi.
Mais parce que dañoo mën a fen, nañu xam dëgg. Non, am na.
Jigéen ñi dañuy fen bi 6 9 la rek.
Mais ñaari
6 9, non, defal nànk rek. Gis nga tey jii da ngay gis góor boo xamante ne day fekk jigéen, fekk ko situation yu métti, mu jël ko tatagal ko, jàppale ko, jël ko dugal ko ci biir këram, muy wuti far.
Loolu am na.
Muy wuti far, di xool ay moroomu Salif yi naan dañoo jantal, dañoo nice, dañoo boo. Comprendre nga? Commencé WhatsApp. Yow da ngay xool jigéen ñu bëri seen WhatsApp, du ñuy WhatsApp ak seen i ay yeneen góor, duñ ko WhatsApp ak seen i jëkkër.
Te loolu tamit gis nañ ko si góor yi.
Góor di si góor bokkul ak jigéen. Jigéen waroo WhatsApp ak ku dul góor, góor nga war a WhatsAppal, mais waroo WhatsAppal ak sa beneen góor ku dul sa jëkkër.
Gis nañ fi tamit ñoo
Góor nag am na droit WhatsApp ay ñeneen jigéen. Loolu daganal nañ ko.
DJ Ela, man nangu ma, nangu ma ci loolu. Ela, Ela, non, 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 respect bi moom, respect bi, respect bi.
Am na góor ñoo xamante, am na góor ñoo xam ne du satisfaire seen jabar yi. Dañuy ñëw, par exemple tey nga nekk ak sa jabar, defoo li war si moom.
Nga génn di nga génn di doxaan.
Comme li mu soxla joxoo ko Comme par exemple nga nekk ak sa jabar, bu guddi jotee nga ne ko: "Ah, man de damaa sonn", wala affaire yooyu, tëdd. Te yow boo jógee yaa ngi dem wëri beneen jigéen nekk ak moom. Yaa ngi comprendre? Loolu nag parfois jigéen bi bu demee ba maar, loolu moo koy poussé mu dem di wër sa beneen.
Non, loolu moom man duma ci far góor, loolu duma ci far góor. Góor moom, wax dëgg sa Yàlla moom, bañ ne lee ba nga takkee soxna, ceeb taxut, duuli ay ndox taxut, da ngay sëy ak moom ci lal bi mu neex. Yaa ngi may dégg? Yow mi di jigéen nag, jigéen da ngaa war a mokk pooj. Yaa ngi may dégg? Avant ngaa sëy wa normalement balaa yow ngoon maa bi 6 heures yi, heure tàkkusaanu Ndar, déggoo ñu naan tàkkusaanu Ndar, tàkkusaan bi rek normalement war nga mën a xam ne yow nga war a xamal sa jëkkër ne ko tey du yomb. Waa, déglu rek. Non, bien sûr. Waaw, maanaam mooy li ma la wax. Gis nga nit bu waree sëy ak jëkkëram ci guddi gi, war a am ak moom rapport. Yaa may dégg, imam?
Waroo am ak moom rapport. Tàkkusaan bi, ku jigéen ki dafa war a def ay signes yoo xamante ni tey dina xam ne tey dara du yomb, waaye da nga koy romb di xeelu, nga koy romb di ko biiñ.
Mais am na góor ñoo xam ne dara feesu seen bët.
Voilà, déglu ko.
Góor ñoo xam ne dara feesu, am na góor ñoo xam ne bu ginaar woddu woon romb leen sax ñu doxaan la.
Ok, très bien.
Dañoo bëgg jigéen.
Góor bu bëggee jigéen wàcc na, nangu na la mu liggéey.
Waaw, xam nga damay ñëw si ñaari point, parce que comme casquette diine laa fi toogee. Benn bi mooy bi njëkk mooy li mu wax sànq ci wàllu yor bi. Góor moom moo war a yor jigéen bu dee ci wàllu diine, xaw ma nag ci leneen. Bu fekkente ni ñun ci wàllu diine laa wax de, góor moo yore jigéen. Bu dee nag ci affaire xalaat ak yooyu ñoom la, man ci wàllu diine laay waxee. Kon ku góor gi lu mu liggéey bu weer deewee moo war a xool lan la war a jàppalee soxnaam, lan la war a def si kër gi. Bu ko soxnaam jàppalee nag moo xam ne loolu la. Góor sax bala moo jug di takk soxna, li war a njëkk a war ci li njëkk si moom mooy na fexe ba mën a fexe ba am mën a am dépense bu mu ko ñetti dajewul moom jërul mu cay dugg. Mooy ban ak ban?
Ba xam góor la.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, loolu maa ngi ñëw ci point boobu. Point boobu maa ngi ñëw. Mu am dépense bu mu ko jox. Ñett yi bu dajewul si moom, góor ga moom xanaa ko jug bay takk soxna moo na nekk góor.
Déet, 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 déet.
Waaw, maa ngi ñëw.
Am na ñoo xam ne
Waaw, ma daaneel, ma daaneel. Ci point yi la bokk. Mais ba ma nee góor gu jug pour takk soxna rek, góor nga d'abord. Ci point yi la bokk. Yii bu dajewul si yow waroo mën a dugg si jigéen. Da gis koo xam ne day dugg si jigéen noonu. Mais ci biir kër gi moom ku góor ki moo war a yor ku jigéen ki. Bu ko ku jigéen ki jàppale nag nga xam ne loolu. Beneen bi mooy comme kii li mu wax sànq, satisfaire amul. Góor gi bu la mënee satisfaire baax na, bu demee ba mën laa satisfaire seen diggante ngeen xool mu jeex. Mais nan ngay amee soxna ci biir kër muy wax ak beneen góor naan mënoo maa satisfaire? Nab bu la mën a satisfaire nga dem mu dem.
Non Oustaz, attends, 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 attends. Bu fekkee defal nga ko lépp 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 te wàllu lal ba matul, est-ce que sëy bi na taxaw?
Pape Sow, man am naa si benn cas. Cas bi ma ci am. Ku góor ki, macha Allah, takk na xale bi. Ba mu takkee xale bi, xale bi ñëw ci kër, donte xale bi sax bëggul woon noonu sax, mais mbokk yi ñoo ci dox ba mu bëgg. Mais ba mu ko takkee ba mu ñëwee ci kër gi, jigéen moom lu mu la bañ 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 bañ, bu sa ndëgër laay baaxut, wax dëgg sa Yàlla bañal ga day gën a yokk. Même bu la bëggee sax ndëgër laay la baaxut, du la bëgg, bëgg bi day deñ. Fa xale bu góor bi, li nga xamante ni moom mooy maniwam, ngeen baal ma ci kàddu gi, maniwam dafa oyof, mënul satisfaire xale bu góor jigéen bi, te day gaaw a wàcc. Loolu sëy boobu noonu tas na. Xale bu jigéen bi dafa dem ba benn instant ba pare feebar lay indi ku jigéen Ndax ndox moomu baaxut, te ku jigéen ki, ku góor ki tamit nee na moom du ko may baat.
Ndax moom mën na toog moom mu muñal ko mu faju. Mais war naa mais nag ndaw si war naa moo toog ci kër gi bàyyi ko mu faju.
Faju na, bañ ko nee faju jul daa lànk bañ. Ku jigéen ki tas sëy bi dem yoonam. Am na joo góor ñoo xam ne dañoo sikk de. Man du dëgg la, jigéen ñi dëgg sikk na, mais am na góor ñu sikk, am na góor ñoo du ñuy feebar te duñu faju ji.
Mais loolu tamit
Mënuñu yoo yor benn jabar ba yor ñaar.
Mais loolu c'est normal, c'est normal parce que tamit sëy loolu la Yàlla wax ci néegu sëy, oustaz. Sëy, bànneexu sëy boobu noonu, oustaz lay laaj.
Ok.
Bànneex boobu, parce que dama jàpp ni sëy, li ko gën a téye capital bi loolu la, bokk na ci néeg ba daal.
Maanaam loolu la sax loolu.
Waaw.
Bu dee lekk am na sa kër, bu dee naan am na sa kër, yaa leneen loo xool mën naa am sax fa la ëppee. Boo nekkul góor nag moom moo fa.
Waaw, léegi kon nag loolu bu manqué ci sëy.
Waa léegi xam nga tey jii dañuy ñëwaat ci thème bi mooy teel a divorce bi, parce que bëgguma duggaat sax ci li nga xamante ni moom mooy sëy bi nga xamante ni nit ñi dañuy dem ba ci biir sax tële dal leen ci biir. Loolu yëpp beneen thème la, mais li ëpp solo mooy concept bi mooy teel a divorce bi. Mais ci biir teel a divorce boobu noonu tey ci xale yi ni ñu toll ci jamono fi mu toll nii, maanaam mag ñi dañoo war a jàpp ci li nga xamante ne mooy sëy xale yi. Solution bi laay wax, mag ñi dañoo war a jàpp ci sëy xale yi.
Merci beaucoup. Je pense que di nga ñëw foofu noonu.
Waaw.
Donc ñu fàttali leen rek ñi yéen a ngi si suivre seen émission Espace Jeune, muy amee ci seen chaîne préférée di Kajoor Info. Donc boobu léegi ñu ngi ci cause yi, lan moo ko waral ak diggante góor jigéen. Mais dañuy dem vite fait rek dugg ci conséquences yi, ndax je pense que émission bi léegi mu jeex. Donc dans 20 minutes incha Allah ñu tàggoo. Mais ñu dugg ci conséquences yi, su ko defee ñu soog a dugg aussi tamit ci solution yi.
Parenthèse bi vite fait rek.
Jërë jërë jërë.
Dama gis ne fi jamono ji toll, oustaz, xam naa ne sama njàng soriwul, yaa ma gën a jàng. Boo leen xoolee sëy, ku jigéen ki mooy dem marché, jënd cuuraay, jënd ay sër, jënd leneen ak leneen. Maanaam à chaque fois ku jigéen ki mooy feddali mbëggeelam diggante ma ku góor. Nu en général ñiy liggéey moom seen poche lañ koy génne. Waaw, dama lay expliquer tuuti rek, bàyyi ma ma daaneel.
Dañuy jàppale seen doom yi ci sëy bi.
Waaw, bàyyi ma Daaneel. Maanaam yow, mbëggeel ba ku jigéen ki di def, pour man jàpp naa ne c'est vice versa. Maanaam ni ko ku jigéen ki mënee def di wan ku góor ki ne ko man dama laa bëgg, jàpp naa ne ku góor ki aussi noonu la war a mënee de temps en temps. Mais su fekkee mënu ko def à tout moment, mu def ko de temps en temps, xam ne sama soxna si dama koo bëgg. Loolu day tax mbëggeel bi day sori te sëy ba mën naa bañ a tas. Mais sëy boo xam ne kenn nit rek moo ko yor, chaque jour mooy jël mbëggeelam di ko wane, moom day dem ba yàgg mu posé la question: est-ce que sama waay ji toll naa ko fa ma ko tolloon? Parce que nit aussi xel rek la yor. Donc il faudra tamit góor ñi di bàyyi loolu xel que sëy ñaari nit ñoo ko sekk. Sëy du lal ba kese de, ni nga ko fooge demeewul noonu de. Waa kay, waa très bien.
Loolu.
Donc waa ñaari nit ñoo ko sekk quoi.
Li ma
Waaw, ñu bàyyi ko nga intervenir vite fait une minute, après ñu ñëw ci conséquences parce que lu ñu des bariwul.
Na dafa war a dem préparer woon ni ko tey yow, mais ci góor gi ay manam.
Am na ci solo.
Oh, yow marié.
Cravache yéen, ah yéen marié war ngeen xam mënoo ci nag.
Suma moom wax dëgg si Yàlla, mënat moom kenn mën a teew ma. Ah, mukk mukk, luy mënat, luy loolu, lan mooy loolu? Kii célibataire la, xam manut. Fii dëkk bi toj na. Non, dëkk bi yàqu na, yow célibataire.
Mais fi ñu toll fi ñu toll nii dañoo Instant ñu ngi au 21e siècle.
Non, mais actuellement dara ubbeekul quoi.
Gars yi, ñun dañoo jàng, ñun dañuy xool luñ gis tamit.
Kii lan lay xool, lan lay xool ci molet?
Waaw, mais da ngay xool, da ngay dem da ngay dem yow fi mu toll nii li madame Li tata bi wax moom loolu nga war a def, dugg bi def Alaaji Fall cuuraay comme ni ko gars yi di publicité, nga dem foofu jënd ay cuuraay yu baax, nga yóbbu ko, nga ne ko madame lii maa la ko jox, def ko ci néeg bi, bu ko defee dëkkonte bi day neex, waaw.
Kaa Molet. Man de bañ naa, man moom wax dëgg sa Yàlla, wax dëgg dëgg, man bugguma jigéen li nga war a def ma di la ko wax du neex, dootul saf.
Non, mais ñun xaaratuñu ñuy wax dara de.
Attends, dafa
Xaaratuñu ñuy wax dara, ñun dañuy toppatoo, ñoom jigéen dañuy toppatoo seen jëkkër.
Parce que nit ñi duñu benn, ndax lii lañ wuuteewee. Nit ñi duñu benn. Mais am na si góor, man boog, man ma jël exemple ci sama bopp, man tey li nga ma war a defal, su ma la ko waxatee, su ma la ko waxee, man dootuma saf, ndax xam naa ko.
Da lay bett rek.
Man dama bëgg ngay pare.
Di ma bett.
Waaw, sama xel di ne si yow, ngay toggaañ, sama xel mi di ne si yow. Ba pare teg ci tamit nga nekk jigéen bi nga xamante ni da ngay ànd ak dal.
Dal.
Nekk jigéen bi nga xamante ni tamit da ngay jéem a xool sa yaay ni mu doon sëyee, nga fexee na ko sëyee. Jigéen dong moo am droit waat ci néegu sëyam ne dinaa fi jur wàlliw, mais góor.
Waaw, loolu am na solo. Mooy kon dinaa tënk loolu rek, muy maanaam kon dañoo war a ñun continuer chaque jour di charmer suñu jëkkër yi, parce que du côté relation bi, maanaam doxaan bi rek, foofu la ñu war a charmer chaque jour, di séduire suñu kii ba say am chaque jour. Kon dañoo war a séduire suñu jëkkër. Léegi dañuy ñëw ci conséquences.
Conséquences yi la ñuy dugg.
Bareetul, la ñu bàyyi Oustaz mu intervenir.
Xam nga jamono ji dafa xaw a naqare.
Une minute rek nga tënk ah.
Une minute, dafa xaw a naqaree wax ci benn côté. Mooy gis nga li mu wax nii. Diine lim ci àddu mooy ku bëgg loolu nga gëm-gëm la rek. Philosophiquement nga xool noo koy jàngate. Mais Yàlla moo wax, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jottali. Nee na ku bëgg am doom joo xam ni doom ju baax la ëllëg, doom joo xam ne doom ju barkeel la, faaw comme li nga wax sànq, faaw da ngay tarbiyu ah. Foog nga tarbiyu sa borom kër. Parce que boo gisee ñi ngi fi dégg ñu leen tudd ñëpp, seen waajur yu góor yi presque ñi leen xam bariwul. Boo xoolee Sëñ Tuubaa, ko ni Maam Maaram, xale boo leen ko doon laaj ñu ko xam bariwul. Moo boo nee Maam Jaar rek, ñu bari xam, ñëpp xam nañ ko daanaka. Li ko waral mooy dafa am jëf ju mu jëf.
Jëf ju mu jëf.
Moo waral mu am ku barkeel kooku. Boo nee Maam Fawade Wele, xamuñu Maam Ousmane mi yaay papa Alaaji Malick. Mais Maam Fawade Wele moo ko fa defoon. Loolu nag gëm-gëm la goo xam ne ku bëgg tamit ëllëg am ku la gaaw a noppal, faaw ngay tarbiyu sa borom kër.
Merci beaucoup.
Waaye nag góor, Comme ni mu wax sànq, góor tamit day jonge.
Merci.
Sayyidatuna Aïcha day nettali jonge yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais yow da nga naan xapp rek, yow defa ni yow jigéen ñi daal ñooy dem jëndi ay fer, jëndi ay kii de, yow nga toog rek. Mais affaire partage la.
Yow moom, yow jëndoo fer, yow demoo di jënd.
Waaw, dama ni jëndoo fer, mais dama ni
Ah, jëndoo fer.
Xam nga bari na ay clé yoo xam ne góor mën na koo def.
Merci beaucoup donc Oustaz.
Waaw, ay yoo xam ne góor mën na koo def, góor day jonge. Man sama jabar loo wax sànq laay def sama jabar.
Merci beaucoup. Non, oui ma Oustaz, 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 Oustaz.
Waaw.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Donc ñu dugg ci conséquences. Je pense que bu ñu toppee cause yi, duñ fi jógee. Oustaz, da ngay jënd fer, da ngay boote. Merci beaucoup. Donc ñu dugg ci conséquences yi. Lan lay jur gaaw a tas? Parce que tey jii bu su nee mariage précoce, jigéen googu tey bu sëyee, tey bu subaa mu ñëw ci koñ bi taxawàllu. Donc loolu, je pense que am na ay conséquences yi méttee méttee métti. Donc dañuy dugg ci conséquences yi. Donc damay njëkkee ci Salif rek, mu indi ñu quelques ci conséquences yi, lan la divorce précoce di indi.
Waaw, nu Samba, conséquences yi mën nañ bari trop, mais bi ci gën a fréquent moom mooy Après xale bu jigéen day mujjee nekk nit koo xam day taxawaalu.
Day taxawaalu comme mën na gën a leer quoi.
Bëy bu amul buum lay doon.
Ok.
Amatul sens interdit. Am loo xam ne moom moo ko téyewoon, moom moo ko tënkoon. Par exemple ba tey mënul génn dem. Comme dinañ ne la nga téye sa bopp ba keroog ngay am borom kër. Tey boo demee sa borom kër, maanaam am na loo xam ne deñ na. Kon maanaam sa Merci, waaw.
Mooy ndaw bi.
Léegi kii bi amatul kubéer, xam nga. Léegi bu ko defee gars yi dañ lay woo, xam nga, non rafetal mun.
Parce que du jigéen ñëpp ñooy tas ba pare di taxawaalu.
Mais du jigéen ñëpp ay tas tamit.
Mais d'accord, du jigéen ñëpp ñooy tas, mais comme da ngay tas ba pare di taxawaalu.
am na ñu koy def, mais nangu nga am na ñu koy def, mais nangu nga am na ñu koy Ah, kon baax na, loolu
Am na ñu koy def, mais du ñëpp. Am na ñoo xam ne ñi ngi tas, teewul ñi ngi toog téye seen bopp.
Mais est-ce que tamit yomb na tey ji nga tas ba pare ne ci koñ bi di téye sa bopp? Xanaa kon da ngay am ngor dëgg.
Ah, duñ, parce que ñëpp yamuñu. Xam nga, am na ñoo xam ne mën nañ téye seen bopp, am ñoo xam ne mënuñoo téye seen bopp. Am na ñoo xam ne mën nañ dund seen néegu sëy loo xamante si ni métti na ba dañ naan man suur naa góor. Lan moo leen ñor? Dem liggéey, bu fekkee dañoo am doom, pour luñ def seen njaboot yi wala dara. Loolu moo leen ñor. Am na jigéen ñoo xam ne tamit dañuy tas pour dem di taxawaalu wala dara. Conséquence man boobu ko du ma jël jigéen yëpp di leen jox toor di que ñoom ñëpp ku ci tas da ngay taxawaalu, loolu moom mënul nekk. Am na
Xam nga, mademoiselle Faye, gis nga Pape ak sama sig jigéen bi Zeynab ak sama opposant bi nga xamante ne moom mooy loolu moom, waaw, ak sama imam bi di jënd fer ak kii naan may molet, kii di ma wax waxi molet, man célibataire bu naan molet, jamono yàqu na. Xam nga tey du sëy, du jigéen ñëpp ñooy divorcé rek bon. Xanaa xamoo am na jigéen ñi nga xamante ne dañuy dugg ci, dañoo bëgg caaxaan, créer sëy pour seen ndaw mën a dem, ñu xam ne ñoom dugg nañ ci sëy, mën a génn, mën a def lu bon. Comprendre li ma wax nii? Am na si jigéen ñi nga xamante ne loolu mooy seen objectif, parce que wër nañoo wër a wër a wër a wër ba nit ñi xoolee te xoolee nañ leen benn bët bu nga xamante ne ñoom seen der mënatul set. Beneen waay mooy jóge si àll ñëw takk leen, def ci ñoom xaalis, ñoom dañ koy facturer noonu parce que dañuy rafet, dañuy mool, dañuy defar ba mu baax. Yaa may dégg? Dañuy defar ba mu baax. Léegi bu ko defee dañuy dem, yaa may dégg, dugg ci sëy, comprendre nga, am fa benn 6 mois wala benn 7 mois, un an yi moom du mat. Comprendre kanu fule kan am lu ñu am, créer benn problème rek, après sëy bi ñëw def seen i bagage, ñëw toog seen biir kër. Loolu nag ci parents yi mu fekk ci biir kër gi la. Bu dee ñu ngi dund seen i watukaay, jëluñu seen i responsabilité. Moo tax gis nga, tant que dañoo kilifa dafa paan ci dëkk bi, kilifa buñ ko amul rek benn sëy du tem. Kilifa yi ci boppam dañ leen a joxatul seen warma, dañ leen a bàyyeetul xel. Da ngay gis xale boo xamante ne tey, wala koo xamante muy góor di jigéen, lu muy waxtaan ak xaritam du ko jigéen la, lu muy waxtaan ak xaritam du ko, wala mu waxtaan ko mag.
Ouverture boobu seen ay ak seen ay doom, may na leen liberté boobu pour seen doom mën a ñeme leen, mën a waxtaan ak ñoom.
Xam nga tey waajur moom doone ma ñemewu la, ndax ba ek fayal la sa njàng ba nga ne nga
Ñoo du may kanam gi nga xam ne da ngay ñëw di toog di waxtaan yow. Parfois da ngay ñëw bëgg waxtaan ak sa yaay, mais nga gis ci kanamam goo xam ne yow da ngay ragal a toog ni ko yaay lii wala.
Nag wéq na doomam waaye bañu ko.
Waxuñu comme daf koo bañ. Mais ñoom ñoo dul may kanam gi si boppam.
Ah, mais am nga loo
Maanaam ñu may ko kanam mu mën a toog pour waxtaan ak moom quoi. Maanaam au lieu muy gàggantikoo ci mbedd mi, ci kër gi, mais ci mbedd mi lay gàggantikoo quoi.
Waaw, ma ñëw bëgg a waxtaan ak moom, mu mayuma kanam.
Say waajur, bu dee yow xam nga am nga xel ba ñëw ci sa waajur ne da ngay waxtaan ak moom, mu dal la, sa waajur natt boobu dal ko ci moom, retourné nga yedd sa bopp. Nit da nga war a yedd sa bopp, nit da nga war a yar sa bopp.
Man am naa sama cousine boo xamante ne dafa toog, copain am lu mu ko envoyé, xamu ko. Bi mu demee di ko laaj yaay, yaay daf koo mbéj. Mu ñëw di jooy, ma ne ko lan la? Mu ne ma sama yaay de dafa am lu ñu ma envoyé, mu won ma ko. Ni ma lii de dañ ma envoyé, xaw ma lan la. Ma dem di ko laaj, mu mbéj ma.
Waaw.
Ma ne léegi xoolal loolu noonu.
Mbéj boobu wax la.
Moom tey jii bu toogoon, déedéet, moom xamul moo tax mu ñëw di ko laaj.
Non, xam nga wax rek yéen da ngeen di demee seen i xel. Gis nga, xoolal mbéj bi mu la mbéj wax la. Tey boo ñëwoon tey won ko ne ko dañ ma sama nijaay moom yónnee wéef bi, du la mbéj. Mbéj doo ko dégg de. Est-ce que yónnee ko? Non, xam nga soxna si, xoolal, yow da ngay xale. Dama ne la dafa am ñoo xamante ne xoolal ci bët lañ leen doon yaree.
Mais jamono ji léegi xale yi xamul.
Mais bu jamono ji xamul léegi, yow nga jëf, yow ni nga def ba am xalaat ba dem wan ko sa yaay loo xamante ne tegginiwul.
Mais moom Xamul bi muy laaj, xamul. Xam nga bu xamoon ni lii bu ko wanee dañ ko siy dóor wala dañ koy kii.
Waaw, comme xamoo, comme yow xamoo looy dugg ci relation bañ lay envoyé.
Bon, Pape Samba, comme ni nga waxee rek, divorce moom defe naa conséquences yi am na ci côté femme bi nga xamante ne elle est sans enfant ak femme bi nga xam ne dafa am ay doom. Ce n'est pas pareil. Bu dee ki nga xamante ni si dafa am ay doom, déjà xale yi psychologiquement moom day doy waar.
Yaay, pardon rek, xam naa yow yaay nga. Moom côté bi mu doon waxee sànq, xale bu jigéen bu ñëw woon yaayam ni ko message bi la kat dañ ma ko envoyé. Mais ñun maman, yéen maman yi boog, ñun tam xam naa aspiré nañ nekk ay futur maman. Sa doom mu am message bu ko jaaxal, ñëwoon la ko.
Non.
Mën nga ko expliquer ni ko ah, kii kat lim la envoyé. Bu takk ne la waa yow temps yi kan nga nekkal yooyu noonu, loolu day tax sa doom ñeme la, bu amee copain du génn si mbedd mi.
Man personnellement, j'ai un fils de 14 ans. Damay wax ak moom bay wax ak moom ci viol yi nga xam ne day am ci dëkk bi, parce que jàpp naa ne waajur ak doom war a am sujet tabou, parce que lépp lu la naqari rek, bu ko kenn mënul dégg, sa yaay da koy dégg. Donc tey boo jaaxle, quelle que soit la situation, yow da ngay taxaw wax sa ak waajur. Man li ma sa papa xamal sama sëy, sama yaay xamal ma ko, te pourtant góor la. Lépp la ñuy wax. Déjà ñun dañ naan démocratie dañuy dundee, alors que sax du nekkul démocratie. Mais man xam naa li ma mën a wax sama waajur mu dencal ma ko, sama copine mënu ma ko dencal. Donc ñu il faudra aussi que ñun yaay ñuy jéem a tisser benn relation ak suñu doom yi.
Merci beaucoup.
Ba ñu ñuy ñeme. di mën di waxtaan ak ñun.
Merci beaucoup. Merci beaucoup. Mu nekkoon seen émission Espace Jeune, ñu koy amal fii ci Kajoor Info. Donc dañuy duggaale rek ci tàggatoo bi, defaale ko comme genre de solution, parce que ku ni cause conséquence war nga indi benn solution. Donc solution bi dafay nekkaale ci rek tàggatoo, kenn ku ne wax sa kàddu gu mujj, defaale sa solution aussi tamit, lancer wala appel aussi maman yi tamit ñuy jege seen i doom pour di waxtaan ak ñoom. Donc dañu koy commencer ci Oustaz Zeynab.
Waaw, ñu bàyyi Oustaz mu daal di tëj rek ci côté diine bi, réveillat conscient, yeewaat xel yi, maanaam delloosiwaat ñun ndaw ñi ak jigéen ñi nga xam ni tamit li islam wax ci diggante sëy yi, lan la ñuy yeddewaat tamit ci côté jikko yi tamit, lan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci sëy yi ak compréhension bi war a am ci diggante góor ak jigéen.
Waaw, bu ko defee xam nga boo nee l'islam rek, l'islam moom dafa tënku ci ay dogme, dafa am ci ay yoo xam ne ci lay tënku, yoo xam ni xel bu ko nanguwul tamit Yàlla moo tëral, yonent bi tëral. Xam nga tey nekk sa ak sa doom, taxaw ci kanamam di sa gëkk siggi, xel nanguwu ko. Xam nga par exemple dugg si biir wanag, sangu farata ba sangu farata, sangu ba noppi ba set, ñu ne la jàppul dem julli ji, loolu xel nanguwu, parce que yi ngay raxas yëpp raxasoon nga ko. Mais l'islam ajuwul ci xel, yenn yi aju na ci xel, mais am na ci yoo xam ne yu Yàlla tëral la. Bu dee ci l'islam, il faut que li Ela wax sànq ñu delluwaat, dañ koy nangu nag, il faut ñu delluwaat ci sëyu mag ñu baax ñi, ñi nga xam ne ñoo ñu fi jiitu woon. Mën nañoo moderniser sunu sëy, ndax mag ñi am na yoo xam ne ñun xam nañ ko ci wàllu sëy te ñoom xamuñu ko woon. Mais valeur bi nga xam ne, xam nga sànq wax naa la ko, ji góor daana na ci kër am ñeenti soxna. Léeg-léeg ñu am problème, mu woo leen, xool lu mu waxee ak ñoom. Jikko yooyu nga xam ne moom lañ doon yore soxna, faaw góor ñu roy ko. Am na jigéen ñoo xam ni ba tey man sama soxna sëyu mag ñi lay sëy, donte ma ngi moderniser yenn, mais ci jikko, il faut que ñu indiwaat jikko mag ña, di muñ yenn yi, di tarbiyu góor ñi, ndax ñu ni yërëm. Dégg nga, boobu mooy benn bi nga xam ne il faut que ñu indiwaat ko ci biir sëy yi. Kon loolu solution la boo xam ne faaw ñu jëlaat. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam nee na nag ñaar yi ma la wax sànq, faaw ñu bàyyi ko xel. Mooy ba nga nekkee jullit, yonent bi nee na képp koo xam ni fonk nga sa jëkkër, ba am ci moom sëy bu rafet, ba nga dee dem, boo deewee, nee na aljana nga dem. Nee na tamit da nga ci am doom bu baax.
Merci beaucoup. Merci beaucoup Oustaz. Donc ñu jàll ci soxna Koumba Sène.
Waaw, Pape Samba, maa ngi lay remercier. Pape Samba, ba animé ci émission. C'est la première fois aussi may def ce genre de débat. Mais aussi je pense que ku ci nekk ça t'a permis nga génne li nekk si yow aussi. Et bon, ñu ngi leen sant di leen gërëm, di wax rek na sëy yi nañ dooleel communication, parce que communication mooy lépp. Waaw, communication daal moo yor sëy yi. Di gërëm sama xuloowaale bi.
Bon, maa ngi leen di remercier yéen ñëpp, di leen remercier aussi ci invitation bi, di rafetlu émission bi tamit, maa ngi koy rafetlu bu baax. Di wax kon aussi tamit que ni parents yi nañuy bàyyi xale yi ñuy sëy ak ñi ñu bëgg pour ñu mën a toog ci seen sëy yi daal, gën ci mën a yàgg, sëy bi dëgër neex. Loolu daal laa am message bu may lancé.
Maa ngi leen di nuyu, di leen jéggalu tamit, di wax ni kontaan nañ bu baax ci émission bi.
Ndax c'est la première fois peut-être ñu toog ci débat yu mel nii, ndax ñu ci bari tey c'est la première fois ma am ak ñoom wax, comme DJ Ella par exemple, Zeynab ak Tata bi. Di rafetlu émission bu baax a baax. Solution yi nag, comme lu Aïda wax rek, nit ki pour man mënoo koo may koo xam ne bëggu ko, maanaam da nga koy bàyyi mu dem ci ki mu bëgg. Góor ñi, sama morom yi, de grâce, ñuy wax dëgg. Li nga am nga xam ne loolu nga am. Boo amee 100 pour Sombi, nga ni 100 laa am pour Sombi. Bu ma lay bëgg ma bëgg la, bu ma la bëggul ñu xam ne loolu la. Loolu daal yaakaar naa buñ ko defee, pour man sëy yi dinañ yàgg te aussi dina neex lool. Léegi nag buñ defee loolu, may nañ la ki nga bëgg, nga dem fas yéene faa dee te Yàlla tax. Loolu rek laa amoon ci lu may jégal nag, di leen wax ni tey peut-être su kàddu gi baaxee ngeen xam ni lépp suñ borom la, waaye bu amee dëng-dëng ngeen xam ne ci man la, sama jëmm ju xeebu ji. Waaw, mënewuñu wax nag ndax peut-être c'est la première fois ñu animé débat yu mel nii. Ñu ngi rafetlu émission bi nag, Yàlla na ci ndam topp, yeneen ak yeneen topp ci.
Waaw, santaat Kajoor Info rek. Tubaarkàlla, macha Allah, seen liggéey bu rafet bi nga xamante ne yéen a ngi koy def à travers monde entier. Di gërëm ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu techniciens yi nga xam ñoom ñi ngi ree rek. Tubaarkàlla, macha Allah, seen liggéey bu rafet ak berne yu am solo yi, macha Allah. Di gërëm Pape Sow. Tubaarkàlla, nga xamante ne dañu tase démb, mu wax ma ko, ma ne ko y a pas de problème, parce que man luy jëmale réew mi kanam moo ma ñor. Luy jëmale Kébémer kanam moo ma ñor man. Waaw, parce que amuñu lu dul suñu dëkk bi. Ah, di gërëm aussi tamit kii moom sama suñu stagiaire la woon, mais macha Allah quoi, temps yi moom tubaarkàlla, waaw, temps yi Kajoor ko nangu. Di gërëm imam, di gërëm sama xarit bi, macha Allah, c'est comment? Kumba Seck, Sekkeen bi. Di gërëm Aïda Faye ak le jeune borom mole di Salif. Vraiment kontaan nañ ci moom. Di wax rek vraiment solution bi, nit da ngay am kilifa. Man dama naan nañ dellu ci kilifa yi. Kilifa dafa am solo. Maam Abdou Aziz Sy Dabakh da doon wax wax bu am solo. Mu ne man Tiwaawan su ma xoolee benn mag boo xamante ne gisatuma ko pour ma mën ko def kilifa, dinaa jël ab ëkk teg ko ci kër gi, def ko muy sama kilifa. Su ma demee ne ko dem naa, su may dem ne ko, su ma ñëwee ne ko ñëw naa. Na xale yi dellu ci kilifa yi te ñuy waxtaan ak seeni waajur yi. Su sa waajur nekkul, sa taaw baay ngi fi, nga jël ko def ko baay. Doo wéeru ci nit mukk def ko kilifa tey mu ne la déedéet. Amul benn ndaw buy ñëw tey di def ki di wàcce boppam, jël mag def ko kilifa, mu naan la duma la ko nangul. Amul de. Ndax instant bi nii manqué kilifa yi moo waral yenn divorce yu bëree bëri. Moo tax sax xale bu jugee ci kër sax demaat ci kër, da ngay xam ne kii fa mu jógee amu fa kilifa. Kon kilifa yi nañu jàpp yaraat xale yi ci kilifteef. Xale yi nañ nangu kilifteef. Tant que kilifa amul, amuñu kilifa, lu mën a dugg, lu mu mën a doon wax sëy lañ doon waxtaane. Leneen lu dul sëy sax luñ ci amul kilifa. Seen Kajoor Info bii bu amul woon kilifa du dem. Dañoo tënku ci kilifa bi. Kon lépp la.
Merci.
Kon loolu mooy sama solution, nañu delluwaat ci kilifa yi rek.
Merci beaucoup. Tey kon mu nekkoon seen émission Espace Jeune. Ñu doon waxtaanee rek lu am solo. Dinañ ñëwaat incha Allah ak yéen ci yeneen thème, ci yeneen numéro, ak seen chaîne préférée Kajoor Info. Pape, looy tàggatoo?
Merci beaucoup. Donc di am contentement ci suñu invité yi nga xam ne tey ñoom lañu woo fii vraiment, parce que temps dafa cher. Donc ñu ngi leen di remercier bu baax seen disponibilité, di gërëm waa Kajoor Info, donc di gërëm technique bi Mage ak ñi mu àndal ñëpp, DG Abdourahmane. Donc di wax rek ni Kajoor Info moom Kébémer yëpp la fi nekkal. Donc lii seen émission muy Espace Jeune. Donc dañuy waxtaane ay thèmes d'actualité, lépp lu xew Sénégal daal, képp ku xam ne bëgg nga mu leer, fii lay leeree incha Allah. Donc mu nekkoon divorce précoce, nekk thème boo xam ne je pense que du yem fii, ndax xam naa dañ ci am yeneen plateau. Donc ñu leen jox dig daje incha Allah, weer wu ne dañ ciy amal benn émission. Donc mu nekk loo xam ni ay thèmes d'actualité lay doon. Donc disponible nañ ci Kébémer, Kajoor Info ca kaw ca kanam. Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Ñu ngi leen di am mbégte ak téléspectateurs yi, dee leen ñu xaar ci yeneen thème, ci yeneen waxtaan, seen émission Espace Jeune. Merci beaucoup.